Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
الأليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله الخير الخلق العالمين سيدنا محمد ابن عبد الله سيد الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. Ama ba ñoo ngi sant suñu borom bu baax, fas yéene waxtaan ak yéen ci ndigalu Mawlana Cheikh Souleymane Niane. Waxtaan bi ñu jar koo def ci ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi sant lay doon, ñaareelu xaaj bi soññee lay doon, ñetteelu xaaj bi ñaan sunu borom ci barke Rasulullah alayhi salaatu salaam, ci barke Cheikh Souleymane, sunu borom faj suñuy aajo ci biir ak ci biti. Lan moo tax ñu bëgg a njëkkee cant yi? Sunu borom moo wax ci waxam bu tedd bi da alquranul karim: fa in shakartum la azidanakum. Sunu borom nee na bu ngeen santee moo dolli leen. Looloo tax cant yi moom la ñuy njëkkee. Lan moo tax ñuy soññee? Sunu borom nee na fa dhakkir fa inna dhikr. Li tax ñaareelu xaaj bi ñu bëgg a soññee, moom borom bi nga xam ne moo wax, moo waxaat ci alxuraan bu tedd bi ni fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, fàttalil ndax fàttali dana jëriñ ñi nga xam ne dañoo gëm. Lu tax ñu war a ñaan mujjee ko, moo waxaat ni ud'uuni wa astajib lakum, ñaan leen ma nu may leen. Cant yooyu yilee ñu nar a njëkke nag, ñoo ngi koy njëkke ci suñu sang koo xam ne peccum liir bu neexee yaay ji moo jàpp ci wagg ya, muy Cheikh Souleymane Niane, ñu xam gën koo xam ci sang ñaan ci mbudaay séeréer. Waaye cant boobee dana rogantalu ba ci Cheikh Moussa Cissé sëriñam, waaye nag ci ki muy teer booy Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasulillahi, moom mi nga xam ne lépp lu waay am taxaw wax jaam yi yor naa ko, ñu càmbar lool yi, xool silsila bi, topp ko topp ko ba jógewul ci sëriñ bi, loolee du doon li Yàlla gërëm. Bu la waay waxatee am naa lu baax, laaj ko foo ko jëlee. Boo ko toppee topp ko topp ko ba loolee jóge ci Sëriñ Tubaa, gëm ne lim lu wax dëgg la. Ndax Sëriñ Tubaa Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul moo wax waxam juree jooju ne malaka ni dunya wa uxra samadu. Sunu borom mi bind asamaan ak suufam ak li ci diggante bi, bind ay jaamam, Sëñ Tuubaa nee na boromam boo bii moo ko moomloo àdduna, moomloo ko alaaxira, moom aji di malaakoon ga. Kon képp ku fi yor dara bu jógewul ci Sëriñ Tuubaa rek, lool yi jarta jàpp. Moo tax ñuy sant sunu borom bu baax bim ñu boolee ki nga xam ne daje naag koo xam ne kooku daje naag koo xam ne moo mën ci géej gi waaye moo mën ci jiiri ji. Cheikh Souleymane Niane moo dajeeg Cheikh Moussa Cissé. Cheikh Moussa Cissé moom mi ci ndigalu way juram sëñ Mamor Khourédia Cissé, mu dajeeg Maulana Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba borom jaam ñi. Cheikhul Khadim moom mi xam ngeen ni dégg ngeen li mu wax: baana li kulli man lahu maqula ana wa wasilati wa huwa rasul. Feeñ na ci képp ko am bopp di xalaat na xam na ni ku ne ko jàkk wala nga dégg ay mbiram, xam nga ne Rasulullah alayhi salaatu salaam mooy ki ko yar. Kon lii ñu bëgg a waxtaan ak yéen ci ñaareelu pàcc bi di kàddu soññee, ne leen bir ni comme ni ko Cheikh Sali waxe, kaddu Cheikh Sëriñ Touba lay doon. Mënoon nañ sax bañ a waxtaan, ndax Sëriñ Saliou wax na lépp. Da di rek bu ñu waxtaanul day nuroog leneen, ndax sunu taalibe moo nu woo ci kaay leen ñu bokk sant Yàlla. Kon bu ñu ñëwee ba dem te waxuñu, dafay xaw a nuroog leneen. Waaye li fi maam Saliou wax doy na sëkk ci koo xam ne bëgg ngaa jëriñu. Cant yooyee bu ñu noppee ci ñooñee malim, daañu sant bu baax a baax a baax Sëriñ Saliou moom mais mu tudd sànq, ndax wax dëgg fi Yàlla ñoo bokk bàyyi. Waaye depuis bi ñu sang ñaan waxee ba léegi, boole naa leen ci liggéey Yàlla, daf ko jàpp. Lépp lu xew ca kër ga, Sëriñ Saliou moo fay njëkk, moo cay mën, moo fay mujj. Li may ñaan mooy ci barke ki ñu bokk, te taalibe bu ne sañ ngaa ñaan ci sa barke sëriñ, sunu borom defal la teddu nga ak laaxir, ba ku la seen xam ne yow mii ndawu Cheikh Souleymane Niane nga. Waaye Yàlla dotti la ay milliards ci xaalis, waaye dotti la ay milliards ci taalibe, waaye mu ànd ak gudd fan, ànd ak wér, te bañ a ànd ak nattu, bañ a ànd ak jafe-jafe. Yaa Allah, Yàlla na sunu borom defal la ko. Baye Sall, sant nañ la, gërëm nañ la bu baax. Cheikh yépp bu ñu doon def ni yow, sa nga ñaan du jooy dara, te Yàlla rek moo la ñor nag. Ñoo ngi lay ñaanal sunu borom gudd fan ak wér, ndax doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy, gudd fan nag nga koy ñaanal. Bu ma jógee ci maam Saliou, turandoo Serigne Saliou bu Serigne Touba, nga xam ne uuf na ko moom mii, ñaanal ko, lii mënul woon ñàkk. Maa ngi sant suñu baay ji, baay Jogoy Diouf, di papaay Abdoulaye Diouf, waaye di sama papa. Man sama papa Jogoy la tuddoon, Jogoy Ñing. Kon Abdoulaye sëriñam la, waaye ñoo bokk baay. Jogoy ci séeréer mooy gaynde bi, ab yambar du ko dégg. Li tax ñu tëdde ko Jogoy, am na beneen tur nag, waaye li tax ñu jógee ko Jogoy, njàmbaar moo tax. Yal na la fi Yàlla sunu borom gën la fee bàyyi, Yàlla wéral sa cër, nga gunge ñu ba am 122 at, ba Ablaye delloo la ci loxo Cheikh Souleymane, mu delloo la ci loxo sangam ba Cheikh Moussa, mu delloo ko ci loxo Serigne Touba Xaadim Rasul yi deex mu tabal la ci loxo Rasul alayhi salaatu salaam, nga janoog borom bi. Yal na sunu borom defal la ko te mu yéex. Di ñaanal sa kilifa, sa xalifa Baye Jibril, kaddu gu sell yu tedd yu dal yoo xam ne yëkkati ko na fi. Ku dégg kaddu yi nga xam ne kaddu borom xam-xam la. Baye Jibi, ñoo ngi lay ñaanal yow tamit, sunu borom defal la taw feex, guddal sa fan, wéral sa cër bu baax, bàyyi la fi bi yow tamit ba nga dégg maam, ba nga dem ba ñu lay weer ak weer yi. Yal na sunu borom defal la ko. Yaa Abdallah, dañ la jox ndigal ci kanamu ñëpp, ndigal boobee ñu jëlee ko ci sang ñaan. Jëmm yii ñuy mag ñii, xaar ñu ci ñoom ñu nekk ay suñu taalibe. Dama bëgg bu ñu jógee fii na nga leen tijji bu baax, am nga ci ndigal. Ñu xaar àjjana nag, ñu xaar Yàlla. Dama bëgg boo jógee fii dinaa fa yebal Bayfaal ak ñeneen nga tijjil ma paa yii. Toogaay bii ñu toog ngir jëmmi Yàlla, jënd nañ donc seen lépp ci yoon bi. Xam nga booy jaay marchandise ngay doog a commencé, doo seeral mbir mi. Marchandise bu yees bu seeree, ku ñëw waxaale mu cher lool, mu bàyyi la fa. Waaye boo ko yombalee, ah, da nga bëri njarte, da nga bëri ay client. Boo demee nag ba mu wóor na la ñëpp jublu na la nag, ñëpp a ngay jënd si nag. Ah, Ibrahima bu ñëwee nga ne ko: "Hé Ibrahima, dama la koy jaayee njëg bu cher." Akasa bu ñëwee nga ne ko: "Akasa, mën nga sikkar lool, mën nga jàng xasida lool, waaye dama la koy jaayee njëg mu sa njëg mu njëg mu njëg mu njëg mu duun." Noonu ngay def yaa Abdallah. Mag ñii daal bëgg naa nga tijji leen ci ndigalu sang ñaan Cheikh Souleymane, nga xam ne borom yërmande la. Bu ma jógee foofu dinaa sant bu baax góor Yàlla yi nga xam ne mooy borom ñuul, borom noir blanc yi. Dinaa leen sant bu baax, nga xam ne jot naa waxtaan ak ñoom ci biir kër gi ak seen. Ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal sunu borom def leen ay mag ñu am ñam, mag yoo xam ne dañuy ngi nekk soldaaru Serigne Touba. Serigne Touba liggéey loo leen. Xam nga nit ñi dañoo war a def différence entre liggéeyal Serigne Touba ak Serigne Touba liggéey loo la, bokkul. Yal na Serigne Touba liggéey loo leen. Serigne Touba kum liggéey loo fay la, ndax dafa wax ni: "Lebal leen ma ndax am naa fay, dama ñeme bor. Képp koo xam ne lebal nga ma kero loxo, ma fay lu guddi foo tëdd muy ker." Mbakke bala ay sa loolu la wax. Képp koo xam ne defal nga ma loo mënut, Ma fay la loo kefa. Képp koo xam ne dafa nga ma loo mën, ma fay la loo mënut. Waaye boo ma defalee loo mënut, Sëñ Tuubaa nee na ma fay la lu la jomb. Kon nag Sanga Ñaan loolu lay def. Ñun ñii yàgg nañu Gosaas, 2000 lañ fa ñëw, kenn xamuñu woon, nit ñi dañ ñu daan romb, kenn du ñu faale. Waaye Sanga Ñaan gaynde mbudaay ki toxal jinne ba samp fa laa ilaha illallah Muhammadu arsala rasuluhu, samp fa tawhidu ilahiya bii. Maram mbudaay mi nga xam ne da doon leen jaamu xërëm ba ci ku ndar kam mu toxal ko foofi ak boof bii ngeen di wax benn la woon. Ku fi julli woon sa ndong li day féete fi sa gémmiñ gi féete woon ba ci ku ndar kam ñépp di seetaan. Dinaa ko indi fii déwén incha allah. Ndaama boobu nga xam ne moo jommal jinne yi, mu toxal maram mbudaay samp fa baatu laa ilaaha illa, def fa diine ba xale yi laa ilaaha illa la ñuy fowee. Kookee moo ñu laal ñun ñëpp, moo ma laal, laal Serigne Saliou Diouf mi, laal waa këram yëpp. Serigne Saliou mi ñi mu bokkal ndey ak baay ñëpp ay cheikh lañ, ñëpp laa wax. Ndax waajuram moo ko ñaanoon, nee na dafa dégg ci rajo bi ay góor yàlla, mu ñaan ci xolam ne yàlla na ma yàlla may ay góor yàlla. Ñaan boobu nangu na. Seydina Aline Diouf jàmbaaru Cheikh Souley bi ku ne xam na ko, ak yeneen magam yi Mouhamed ak keneen, ñoom ñëpp ay cheikh lañ. Kon nag Cheikh Souley ñi mu defar bari nañ. Bu ma jógee ci sant ñooñi noir blanc yi, danaa sant kuréel bii nga xam ne kuréel gi neex na lool ci xol, mooy bëlëm bëla yi. Seen kuréel gi neex na, ànd naag dal. Di sant borom vert yi aussi. Akasa bu baax, akasa njàngam bi day daanalaate, moo tax mu daane waa ji. Waaye nag yàpp buy fuur dafa desee ñor, bu ñoree tekk lay def. Loolu Cheikh Ibra Fall wax. Tey damaa bëgg ngeen dégg kaddu Sëñ Tuubaa, dégg kaddu Maam Moussa Cissé, dégg kaddu Cheikh Souleymane Niane, waaye ngeen dégg kaddu Yàlla, kaddu Rasulullah alayhi salaatu salaam. Kon nag ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Sant mbooleem koo xam ne rek teew nga fi ak koo xam ne bëggoon ngaa teew te teewloo te jëmm Yàlla rek tax. Sant Ablaye Diouf mii, gërëm ko. Sa taal bi sax doo ko sant, dañ koy gërëm. Ngërëm gu ma sang ñaan gërëm rek gërëm naa ko. Xam nga ñun lantinoor la, du nu téye diw. Lantinoor lu nu mën a téye diw, jàllale diw du ko téye. Lépp lu nu sang gërëm rek ne kontaan na ci ñun ci liggéey bi, sant naa ko, gërëm naa ko Ablaye Diouf mii. Yéen mbokk yi ngeen seede ko. Mu fas yéene nag def li way juróom wax, mu góorgóorlu nag, xam ne nag caaxaan jeex na nag, mu dëgmal Yàlla nag, gën a góorgóorlu nag, waaye wut soxna nag, waaye ci ndigal. Soxna boo ko bëggee wut, doo daje xale bi rek daal di koy tànn. Xale yi jigéen ñi léegi da ngay def doucement. Li Cheikh Moussa wax dëgg la, mën naa rafet lool ci kaw, fekk ci biir doy na waar. Def leen doucement ci xale yi. Xale yii 2024 yii, xale 2004 yii, yàquma seen der nag, ngeen baal ma, ngeen baal ma rek. Xale 2004 yii boo ciy dugg, tarbiyu ko ba pare, wulle ko ba mu nooy nepp, ba mu wóor na la moo gën a nooy fëriñ, nga doog cee dugg. Waaye ana man ana yow rek nga dugg ci sa laaw day bés dina ñëw mu won la jikko boo xam ne doo bëgg lu dul yuuxu rek daw, te góor du yuuxu. Def leen doucement ci bagage yi, doucement dans les bagages, doucement dans les bagages. Loolu sang ñaar keroog bi ñu ñëwee Gosa damaa répp so keroog waxtaan na ci ak jigéen ñi bu baax. Keroog nag dal na ñu ne ñun góor ñi nañu am yërmande ci jigéen ñi. Koo xam ne da lay béggal bëccëg, di la bëgg béggal ba guddi, waroo di ko dóor. Dóor baaxul, dóor baaxul. Dóoru góor ci jigéen mooy nga defal ko teraanga, mooy nga koy defal teraanga. Nee nañ jabar yàqal, doom yaral, loolu la ñu wax. Sa soxna ku ko gis war naa xam ne kii téye nañ ko. Bu ko defee ku ñee sa aawo, boo ko ñaanee ñaareel mu may la. Waaye koo xam ne ñeewu sa aawo, bu ko gisee mu sew ruuj mel ni bant bale xiif, boo ko ñaanee ñaareel du la ko may. Waaw, du la ko may de. Kon nag soxna yi góorgóorlu leen, xam ngeen défi la leen ngóor si samedi, ngóor si li mu wax ci yéen défi la. Góorgóorlu leen rek ngeen bañ a mel ni jigéen ñooñu. Yéen ñi sax bokk leen ci, damay wax nii rek dans le cadre général, mais yéen taxu leen ma may wax de. Ah, bu leen yaakaar ni yéen laa tax may, déedéet, ñeneen ñi lay wax. Kon nag sant nañ aussi sëñ Abdoulaye, gërëm ko gërëm bi ñu sang ñaan gërëm, waaye sant taal bi nga xam ne ñoom la ma Yàlla boole, nga xam ne saa yu ma jógee ci liggéey sang ñaan bii, bu ma geesoo gis leen. Ñi mënul ñëw sax seen loxo day ñëw.
Waajtaay bi ñuy waaj, waajtaay Mbudaay 11 janvier bii ñu jëm, te ñu ngi leen ci invité yéen ñëpp nag. Yaa Abdallah, dëkk bi yëpp ñu ngi leen di invité pour ñu dem Mbudaay Séeréer, ngeen xam lan la Sang Ñaan def. Kooku mooy mujjub jamono, kooku mooy muccub jamono laa bëgg wax. Jamono jii ñu toll, wallahi azim, mooy bay faalu Cheikh Moussa Cissé radiyallahu taala, mooy fetal shirk, def ci xale yi leer bi xale yi doon wax. Jàpp xale yomb na, waaye sol ko leer moo jafe. Sang Ñaan moomu tund wi yëpp daf koo war a xam. Kon ñu ngi leen di invité yéen ñëpp le 11 janvier, yéen ñëpp ngeen ñëw Gossas, ñu ànd dem ci màggalu Cheikh Souleymane, nga xam ne adduna bi yëpp a fay daje, adduna bi yëpp fu ne la nit di jóge. Sant naa taalibe yi ma booleel ñu ànd liggéey bii, liggéey Yàlla bi. Sant naa leen bu baax, gërëm leen. Gis naa seen pas-pas, gis naa seen aqida, gis naa seen njàmbaar. Wante loolu soññee la. Waaw. Waaw. Alhamdulilah, allahu akbar. Ah waaw, day sonn boppam rek. Xam nga Serigne Fallou Mbacké, dinaa ñëw ci waxtaan bi. Jërëjëf Baye Sall. Ah, al saalihu, al saalihu, loolu rek lay demee. Waaw, gis ngeen Serigne Fallou Mbacké, dañuy liggéey liggéey jumaa ji. Xam nga tudd naa sànq noir blanc yi, waaye noir bi bokku ci. Serigne Fallou Mbacké dañuy liggéey liggéey jumaa ji, waa ji ñëw sol lu ñuul kukk, takk ndigam, jàmbaare lool ci liggéey bi. Sëñ Fallou daal di toog, ay waay sëñ Fallou Mbacké, yal nañu Yàlla fee sëñ Fallou. Ku ne aw ngaw sëriñ, waaye boo jaaxlee sa xel dem ci sëñ Fallou Mbacké. Borom na am mu am, du am du am mukk. Borom góom bàyyil naar bi, naar bi bàyyil góom. Bu ma duggee ci moom fii dañuy xuus, dañuy lab. Sëriñu murit yépp la nag, waaye nag sëñ Cheikh Souley mooy sama sëñ Fallou. Ah, murit bu ne nag sa sëriñ nga yëg nag. Sëñ Fallou yëpp mooy suñu sëriñ nag, waaye man sama sëñ Fallou mooy Cheikh Souleymane. Wante sëñ Fallou ñëpp liggéey Touba boobu, waa ji ñëw sol lu ñuul kukk, ñëw bokk ci liggéey bi di dóor waar rek. Sëñ Fallou ne woon leen ma jëmm ji mu ñëw, mu ñëw, mu ne ko wax ma li nga fi liggéey subaak léegi ma fay la te nga noonu ren. Mu ne ko déet Mbàkke, sonn ma. Mu ne ko hee, dama ni wax ma li nga fi liggéey subaak léegi ma fay la ko te nga col dem. Mu ne ko déet Mbàkke. Mu ne ko xanaa dangaa bëgg ma weeja la? Yow seytaane laa wax, liggéey sëñ Tuubaa bi mënoo ko wax xajamal. Wax ma subaak léegi li nga fi liggéey ñu fay la nga dem. Waaye Serigne Saliou waa ju ma woon liggéey sëñ Tuubaa mii xam na ne mënu ci tus. Sëñ Saliou, Cheikh Souleymane yarul ay como de, na ne col la dem, xam ne liggéey bii yaa mooy du rek, day sonal boppam rek. Yaa muidu, waaye laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon bu yeboo nga dem fii moom muus di fi ñaane ñeex, fii kekk la nen du fi bonde. Xame nañ la bu yàgg, waaye jëmm Yàlla ñu gis yow nag mënoon noo jommal. Gis nga ñun ñii bu ñu gisoon kuy naaw bëccëg, allahu akbar dong lañ ko ci tegal. Yàlla xereñ. Ku gis Yàlla bay wane Yàlla, xam nga jinne du la jommal. Ñëw leen ñu tuubal leen, ngeen bokk ci liggéey bi, moo gën seen làqatu googu. Waxu Sëñ Tuubaa lañ leen wax. Yéen juróom-ñaari kuy jinne yooyu yi fekkoon Sëñ Tuubaa ci wiir wiir, seen maam dafa jébbul woon. Yéen cheikh yooyu, yéen ñi ci bokk nag, génn leen urmbal bi ngeen dem seen yoon. Sëñ Tuubaa lañ leen di boole. Léegi nag wax naa loolu, damay ñëwaat ci waxtaan bi. Jërëjëf as saalihu, lii moo tax am xarit bu baax am solo. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Saliou, jërëjëf sëñ Saliou. Borom jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom li sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi. Yal na Yàlla guddal sa fan. Bu ko defee ma sant mboolem taalibe yi ma sunu borom booleel. Bu ma waxee taalibe yi, soxna yi dugg nañ ci biir, doom yi dugg nañ ci biir, takk der yi dugg nañ ci biir, ndax ñun taalibe rek la ñuy dund. Li sëñ Tuubaa waxoon, mahat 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 mahabatiyal muxtaar seydina xubbil maxaani wa ahlina wal walada dami wa ahli wa awlaadi fidaa lahu abdan qadiman muskaan li sanada. Loolu rek la ñuy dund.
Amuñu doom, amuñu soxna, amuñu ndey, amuñu baay, amuñu mag, amuñu rak. Ki ñu am daal mooy ki ñu àndal dem ca Yàlla. Kon ñu ngi lay sant bu baax, Cheikh Souleymane. Loolee yaa tax ñu yeewu ci loolu, di dund loolu. Kon jàpp naa ni sant naa aussi borom dëkk bi, sant tund wi yëpp. Ah, sama ndaama si nag, surtout Buur Sine Coumba Ndoffène, yal na Yàlla gën a yokk leeram, gën noo tas ci barkeem. Moom moo ma waxoon ni bi may ñëw Gosaas boobu, xaw ma Cheikh Souley, xaw ma Cheikh Moussa Diop, mu ne ma boo demee Gosaas, ñu baax ñi rek ngay xam, ñu baax ñi rek ngay am, boo duggee ci géej gi doo lab. Maa ngi bëgg a wax suma yaay booy, yaayu saayir Ndukki Diouf la tuddoon, surtout Buur Sine. Man Buur Sine lañ ma tuddee, bu dee ñi laan Diouf lañ ma tudd la bëgg a wax, doomu Buur Sine boobu. Yéen ay mbokk ñu bàyyi jóge Diouf, Diouf, Diouf la, mbokk Serigne Saliou bi moo waral lii di séeréer kaale yaa lii ren xëccangaa ngeen naa jaar, loolu moo waral lii. Dañoo bokk lépp. Sant suñu borom bu baax, sant naa ñëpp, bàyyiwuma kenn, di ñaan suñu borom. Noo ñaan yi laay mujjee, loolu laa waxoon. Lu ñëw ci soññe yi, dinaa sant Baye Jibi Diouf. Xëy na mi ngi Dakar, jàpp moo tax teewul ci bés bi, waaye léegi am na ndaw bu ma woo nee ma Baye Jibi nee na dafa jàpp lool, te lool ci liggéey bi la. Yàgg naa dégganteeg moom, muy ab taalibe, muy ku oyof, nga xam ne lu mu am Sëñ Tuubaa ko bàyyi ci loxoom. Yàlla Yàlla dëgëral ko, dëgëral njabootam. Sant naa yaa Ibrahima waaye ci gi séeréer, sant leen jëmm ji doon nekk koo xam ne moo doon organiser kuréel yi. Sant naa leen ñëpp. Gis ngeen borom waxuwaay wii, dañ koo war a ñaanal mu am télé boppam. Kii ku jar a sant. Lii nuy wax bu ko ñëpp déggee, war waayam bi, waxuwaayam bi moo tax. Yal na suñu borom may la sa télé bopp. Du ay jaam la koy may, ay jaam la koy may, mayu ko fas, mayu ko mbaam, mayu ko gëléem, mayu ko xar, mayu ko bëy, ay nit la koy may. Te yow nit la, jomb la. Yàlla na ko Yàlla defal. Ñi commencé ci dara lañ commencé woon, Yàlla moo leen fulal rek seeni mbir. Yàlla na Yàlla fulal la say mbir. Barakale xarakaati wa sukun rabbi ladi qad qaada kun fa yakun. Ku wax loolu? Kan moo wax loolu? Barakale xarakaati wa sukun rabbi ladi qad qaada kun fa yakun. Kan la? Jàmbaar ji. Li ñu am kenn amu ko ñun murit. Gis nga li ñu am ak lii dooleeku ci, jaroon naa dugg ci sa biir néeg wala pénc ma bu daganoon Maam Saliou. Tama boo xam ne nag tama bu foor lay doon, nga takk sa ndigg, ñu dóoral la, nga pakkat ñu ba sa xol set kuy ñàkk doy xat. Sëñ Tuubaa jar na. Billaahi lazi laa ilaaha illa huwa. Bu ngeen xamoon jamono jii li ñu am fii ci ay yiiw jëm àllaaxira, bu ngeen ko xamoon du ngeen fi jóg. Ña xamul ñoo xamul rek. Tey jii bu doon Youssou Ndour moo war a ñëw fii, Youssou Ndour kan moo ko ëpp mbooloo? Kenn. Bu doon Balla Gaye mooy ñëw fii wala Modou Lo, tund wi yëpp fii lay fanaan. Bu doon Simon Sène moo nar a ñëw fii ak gitaaram bi, mbopp naa foog mene fekka te loolu jëmul ci Yàlla. Te xoolal luñ fi gën a yàgg, gën a bëri ay bakkaar, ñu dig leen ay duma buñ tuubul. Yàlla nag dafa am yërmande, boo tuubee rek mu jégal la, jël bakkaar ba soppi ko aw yiw, ful ko. Ay yooyu Yàlla moo baax. Moo tax El Hadj Ibrahima Sakho da daan wax naan ku dem ba yomal qiyaamati nga fexe ba sa benn benn yi ëpp sa fukk fukk yi, nee na kooku Yàlla waru laa yërëm. Sa benn benn yi dem ba ëpp sa fukk fukk yi, benn bu baax boo def Yàlla ful ko fukk, nga sagan ba sa benn benn yi boo defee benn bakkaar mu def ko benn, nga sagan ba sa benn benn yooyu ëpp sa fukk fukk, nee na kenn waru laa yërëm. Yow moomee fi darakil asfali naaril jahannama xaalidiina fiihaa moo la war a dal. Waaye kooku deful benn effort. Waaye ku dajeeg ñàmbe dootoo am bakkaar. Saa bu nga neel boobu nga xam ne Cheikh Ibra Fall Maam Sall wax na ko, moom la laaj Sëñ Tuubaa mu jox ko ko, nga xam ne moo gën julli, moo gën koor, moo gën mbéy mi asaka, moo jàng gën alxuraan, moo gën dem fii ba Makka. Sëñ Tuubaa nee na wa ajju ilayya kataba laa tabaraka innal baytullaahil haram tarfatul malaakati ila Tuubaa wa ajju ilayya. Ñun murid yi jarul ñuy dem Makka naan dañuy aji, suñu aja ngi fii, waaye seen aji gi ci seen bopp. Kenn ku ne mën nga ajal sa bopp, barke borom Tuubaa. Kenn ku ne Makka soriwu la, Medina soriwu la, jumaa jàng ci yow, jàkka jàng ci yow, lépp ci yow, Yàllaa ngi ci yow, Rasulullah alayhi salaam ci yow. Jarul ngay dem fenn. Gis ngeen jaamu Yàlla jarul jóg ci sa kaw lal.
Billahi lazi laa ilaaha illa, lu julli yi bari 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 bari, lu koor gi bari bari bari, njàngum alxuraan bi lu mu neex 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 neex, naafila yi lu ñu bari, dem Makka junni yoon, asaka yi dóorante dàqante, bu dee loolee yëgoo ci Yàlla, amul benn solo. Yëg gi rek, yëggoo gi nag, li tax nga mën koo am mooy tawhid, mooy li maam Saliou wax. Gis nga maam Moussa, bu la jàppee ba bàyyi, doo ko laaj ni, waaw, doo ko laaj ni ndax man yëg naa Yàlla. Yow yaay ñëw ne ko man yëg naa Yàlla.
Essence bi jeexul.
Kon nag ñu xamee ko noonu, gën a góorgóorlu baa xam ne nag soññee yi ma bëggoon wax te Yàlla teg ko ci fa zakkir fa inna dik tanfa'ul mu'minin, soññee leen, fàttali leen, ndax fàttali dafay jëriñ koo xam ne gëm na Yàlla. Fàttali googu nag ci laa bëgg a tàbbi léegi. Lan laa leen di fàttali? Loo xamante ni ñun ñëpp xamoon nañ ko. Xam ngeen yéen ñëpp ngi nii, kenn ku ne jóge nga ci kër. Bi nga jógee ci kër, xam nga waa kër ga, gis nga waa kër ga. Fii koo fi laaj foo jóge, da lay naan ci Yàlla laa jóge. Kan moo jógewul ci Yàlla fii? Fii koo wax foo jóge, sa cosaan fan la, mën la ci Yàlla laa jóge. Te yéen ñëpp yéen a ngi nii, kenn ku ci nekk kër gi nga jógee ñëw fii, bi nga fay jógee gis nga sa waa kër, xam nga sa waa kër. Noonu lañ demee woon ak sunu borom. Lan moo xew? Doomu aadama bi mu jógee ci borom bi, jaar ci ndey ak baay, dafa jaar ci lu ñuy wax fleuve de l'oubli. Da nga ñaan nag dafay wax ndeysaan, moom dégg na lépp. Mu ne waa fleuve boobu, bi ma demee ci étudiants yi, ma wax leen ko, nee naa leen fleuve bi du fleuve bu ndox, waaye fleuve bu bëgg-bëgg la. Du géejum ndox de, géejum bëgg-bëgg la. Kenn ku nekk ci ñun fii nga toog am nga ab danaa suba, suba danaa, suba danaa, suba danaa. Danaa yu bari yooyu lañ boole muy àdduna. Waaye nag ki la bëgg yóbbu ci Yàlla, war laa yóbbu ci Yàlla, bañ nga ngoy ci àdduna, moom ni mu koy firee ma aadu nii, aadu nii. Ñu ne la aadu nii, nga continuer def noonu rek. Àdduna tool la rek. Gisoo kenn koo xam ne jël na machine am, jël fasam, jël doomam, ñu dem yendu ca tool ba, di bay, di bay ba tool ba ngoon jot, mu ne doom ji nañ toog nag, fii la ñuy fanaan. Gisagu leen ko kat. Da ngay yendu tool kay, di bay, di bay, di bay ba ngoon jot, nga takkaat say bagage ñëw ñibbisiwaat. Adduna bii këru jaaruwaay la, daaru xaral la ko Yàlla tudde. Kon bu ko defee ñu xam ne ñun ñëpp xamoon nañ Yàlla, waaye jaar gi ñu jaar ci géejub fàtte, jaar gi ñu jaar ci géejub bëgg-bëgg, jaar gi ñu jaar ci géejub bakken bii moo tax ñu fàtte borom bi. Moo tax sunu borom di wax ci Alxuraan: faskurullaaha dikran kasiiran, tudd leen Yàlla tudd gu bari, waaye waskurullaaha bukratan wa asila, fàttaliku leen Yàlla suba ngoon. Lay fàttaliku mooy lu nga xamoon. Nit du fàttaliku lu mu xamul woon. Kon Yàlla bu ne ci Alxuraan fàttaliku leen ma, mooy xamoon nañ ko. Waaye jaar gi ñu jaar ci géeju bëgg-bëgg, doomu aadama yu bari fu mu nekk nii lab nañ ci bëgg-bëgg ba gisatuñ seen borom. Moo tax ñu jàpp ni Yàlla nekku fi, mënuñoo àgg ci Yàlla, mënuñ koo xam, Yàlla daf ñoo sori. Te Yàlla nee na huwa maakum ayna maa kuntum, maa ngi ak yéen fépp fu ngeen mën a nekk. Waaye koo xam ne mi ngi ak yow fépp foo mën a nekk, nga dugg ci biir néeg bi, ma laaj la ana Yàlla, ngay joxoñ plafond ba. Ana Yàlla, nga joxoñ fenêtre ba. Ana Yàlla, nga joxoñ bunt ba. Ana Yàlla, nga joxoñ éponge ba, matelas ba, wala nga joxoñ lal ba, wala armoire ba, wala coiffeuse ba. Xam nga yow moom dangaa xamul, dangaa gindeekuwul. Waaw, moo tax suñu borom ne mbir mi seet leen ko ci seen bopp. Nga dem teen ci asamaan bi di seet Yàlla foofu. Kan moo leen wax lii? Yàlla mi ngi ci kaw. Benn waaye dañuy waxtaan, mu ne Yàllaa ngi ci kaw. Mu ne ko hey, loolu bokkaale la. Mu ne ah, lu tax nga wax loolu? Mu ne ko Yàlla kay fépp la nekk. Boo nee Yàllaa ngi ci kaw, xanaa kon nekkul ci suuf? Xanaa kon nekkul ndeyjoor, nekkul càmmoñ? Yàllaa ngi fépp. Fépp boobu bii nag, yow nga bokk ci fépp. Xam nga booy seet Yàlla, xool ko ci sa bopp. Waaye nag boo bëggee gis sa bopp, looy xool, looy am? Seetu ngay jël. Amul kenn ku mën toog nii rek gis sa bopp. Da ngay jël seetu. Seetu bi nag mooy wër bi ngay wëri góoru Yàlla gi nga xam ne nag cheikhu murabbi bi nga xam ne moo lay won sa bopp. Cheikh murabbi boobu la maam Saliou doon juñi sànq. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ni fa man lam yatahadab damana ala yadi cheikhi falyalha mihana li aman li man xadiman cheikh mursida fa cheikhuhu cheytaana xaysu xasada. Képp koo xamante ni gaawantu woo am sëriñ boo xam ne dangaa jokk ci moom, muy cheikh murabbi, mu yar la, Yar boo xam ne dalay yar, yaru ruux, yaru bëdën, yaru nafs. Mu yar la yar yooyu mooy nga peeg nashhadu, nga xeex, rey nafsu, rey seytaan, rey xawa, rey dunya. Doo mën a àgg ci suñu borom. Cheikhu murabbi boobu moom ngay wër ba gis ko, waxuma la cheikhu taalim. Wax naa ko xale yi ci biir kër ga. Wax dëgg fa Yàlla, bu dee yow da ngaa jóg ne da ngay dem ci sëriñ bi, ñu ne looy wuti ci sëriñ bi, nga ne damay jàng alquran. Wax dëgg fa Yàlla, yow moomu gàcce nga sa papa. Ah kay. Ñu ne looy wuti ci sëriñ bi, damay jàng ni ñuy liire xasida. Sa papa lu mu def ci yow? Looy wuti ci sëriñ bi? Damay jàng nu ñuy jullee. Lan la sa papa def ci yow? Te charia wax la sa doom bu amee 7 at xiirtaltu ko ci julli. Bu demee ba am 10 at bu julliwul caw ko. Baay bu fekkee def na loolu, kon sëriñ bi booy dem ci moom war a wut loolu ci moom. Xam nga lan ngay wuti ci sëriñ bi ginnaaw bi nga xamee lii yëpp? Xam nga nooy julee, xam nga nooy wooree, xam nga nooy joxe azaka, xam nga nooy jànge alquran, mën nga koo liir, xam nga ni ñuy aje mag, xam nga ni ñuy sangoo set. Sëriñ bi nag li ngay wut ci moom mooy mu àggale la ci Yàlla, jokkale la ak Yàlla. Gis ngeen fu mu ne nii, xaw ma essence bi moo jeex, xaw ma benn fil moo deñ, moo tax courant bi ñëwutul. Ku ciy chargé sa téléphone, boo demee jël téléphone bi nga teg ko ci kaw prise bi, est-ce que dina chargé wu? Du chargé wu. Ni ngay def, da ngay jël sa chargeur nga roof ko ci biir prise bi, courant bi di jóge foofu di alimenter prise bi, muy ñëw ci sa téléphone. Waaye ñëw rek jël téléphone bi rek teg ko ci prise bi, du tax nga am courant. Mooy ñëw fekk sëriñ boo xam ne mënu laa àggale ci Yàlla, nga ñëw rek ne dangaa jokk ci moom. Sëriñu aada bi am Sénégal, loolu saaga la. Seen maam moo doon topp sunu maam, seen baay ñëw di topp sunuy baay. Man loolu lu may doyee ci lii sax, damay diisal. Ah?
Xanaa sama poche bi.
Yéen, ah, d'accord. Bu waaw, Ndiamé TV day dox 24 heures sur 24, night and day. Dégg nga ko? Am na lu ma doon waxati. Lan laa doon wax?
Sëriñu aada yi fi xew.
Très bien. Sëriñu Très bien, sëriñu aada mu ngoog.
aada yi fi xew. Seen maam doon topp.
Seen maam moo doon topp sunu maam. Sëriñu aada, seen maam moo doon topp sunu maam. Seen baay di topp sunu baay. Ñu ñëw topp leen. Ah, kon dafay am ñuy toppe, am ñoo xam ne moom dañ leen a war a topp. Fu Yàlla wax loolu ci Alxuraan? Kan moom mën a génn aay boo xam ne def ne ñii rek la ñu war a topp, ñii ñoo war a toppee? Waay, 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 bu doon loolu, ku ñëw fekk sa waajur amul dara, da ngay ñàkk ba faw comme moom. Gisu leen fi koo xam ne papaam amul woon dara, mu ñëw nekk ab siide boo xam ne jeexalul lenn. Lu mu def ba am? Liggéey ba bëgg a dee rek. Ndax àdduna bii, Sëñ Tuubaa nee na liggéey moo ciy may nit dara. Te àdduna, xam ngeen àdduna teraanga amu fi, sutura moo fi am. Nee na alaaxira gee la teraanga am, te teraanga li la koy may xam Yàlla jaamu. Lii dafa jar a xàmmee. Mu teg ci mu ni ñaari yoon ñoo am, yoonu liggéey ak yoonu jaamu Yàlla. Nee na ñetteelu yoon boo créer sa bopp, yoonu kaso lay doon ca moom, ci yow. Amaa ñu tëj la ko fii wala ñu tëj la ko fee ñu jëm. Yàlla nañ ci suñu borom musal. Kon bu ko defee, kenn ku ci nekk fuglu sab sëriñ, comme ni ko maam Saliou waxee. Fuglul sab sëriñ ba xam yor na Yàlla wala yoru ko. Gis nga affaire yi nekkul ay maslaa. Gis nga yomal qiyaama, billahi lazi laa ilaaha huwa xayruhu, waar sax dem ci sab ndenc la. Gis nga keroog ku ñu gasal pax bu xóot nii te sew, saa waay nee la ci ragaj, defal la njegenaay. Njegenaay bi xeer lay doon, lal bi suuf lay doon, sër bi suuf lay doon, nga lamboo 7 mètre percal, miir bi suuf lay doon, wantiloo bi suuf lay doon, lépp suuf. Gis nga du ñu doyale, ñu jóoraat lu suuf. Nit boo gisee nu muy suule mbokkam, da ngay naan kii moo soxor. Te bu koy suul, ndeysaan, jàpp na ne foofu mi ngi koy protéger. Nee na yee bañ na leneen lekk ko. Moo tax de, bëgg ko moo tax mu koy suul noonu nii. Gis nga ku ñu dugal foofu ci kursu bàmmeel, juróom-ñaari jéego yi nga xam ne ki mujj ci sëg yi moom lay def. Bu dee génn rek, yow da ngay dégg juróom-ñaari jéego yooyu. Xam nga lu tax? Yàlla dafay jox malaaka yi ndigal ñu indiwaat sa ruu bi, tegaat ko fii ci sa kaw dënn. Laaj too yi commencé. Ustaas yi nga xamante ne ñeme Yàlla lañ def, guddal sikkim, bàyyi ay faas, jàpp ne lislaam sikkim la. Nee naa lislaam bu doon sikkim laa wax, géttu bëy yi nga xam ne dañoo am sikkim bu gudd ñooy doon suñu imam. Dañoo xam ne dëgg. Te bu ñu boole islam ak arabité, culture arabe ak islam du benn. C'est pas la même chose. Arabe yi am na ay chrétiens. Est-ce que xam ngeen ne ñoo xam ne ndey arabe, baay arabe, ay chrétiens ci Makkatul Mukarrama, ci biir Makka, ay chrétiens, duñu ay julit, njulite leneen la. Donc islam ak arabité bokkul, islam ak culture arabe bokkul. Ñun nag l'islam lañ amee, l'islam lañ amee.
Bu ko defee, boo xamul woon Yàlla, Munkir ak Nakiir, kii soxor na ba nanguwul xam kenn, kii soxor na ba kenn nangu koo xam, ñooy ne daret. Xam nga lu ñu lay laaj? Man rabbuka, kan mooy sa borom? Nga nekk foofu naan non, Allahu rabbi, Muhammad nabi, islam diini, alxuraan kitaab bi. Mu ne la hë laaju ma la loolu, kan mooy sa borom laa la laaj. Boo xamul woon Yàlla keroog, da nga xam ne caaxaan faaxee. Keroog nga xam ne basi góor a koy bay, jigéen du bay basi. Moo tax lii ñu leen indil nii, qad jaakum min Allahi nuur wa kitaabun mubin. Waaye nag sunu borom lim ci teg, bu la neexee fu sore, bu bañu sori, yahdi li nuurihi man yasha. Sunu yéen nag, yéen waa doom bii, dikk na leen leer goog gi nga xam ne jaar na ci seen doom, ñu tudde ko Cheikh Abdoulaye Diouf. Leer goog gi nag, sunu borom nee na moo ciy jubal ku soob, ku mu soob. Xam ngeen Yàlla lu mu soxla? Nangu. Seytaane mii ñu tudde seytaan, tudd woon seytaan, njëkk naa tudd Azazil, bokkoon ci malaaka yi, waaye nekkuloon malaaka, fa minal jinni wa huwa minal jinni. Jinne bu sàgganu woon la, ñu roof jum bu jëlee ci safara ci kanam nga, mu moom ko moom moom yi. Wax nañ foo teg sa tànk ci kaw suuf, julli na fa ngir jege Yàlla, xamoon Yàlla lool. Waaye keroog bu Yàlla waxee asjudu li Aadam, malaaka yëpp sujjoot, mu bañ. Yàlla ne ko limaza? Mu ne ana xayru minhu, xalaqtani min naar wa xalaqtuhu min tiin, xalaqtani min naar wa xalaqtuhu min tiin. Maa ko gën, duma ko sujjootal. Lu tax? Danga maa bind ci safara te moom danga ci leer, te moom danga kaa bind ci ban, kon maa ko gën. Yàlla ne ko faxruj fa inni nii turji'un. Loolee maam Saliou, am na borom xam-xam yu koy firee naan Yàlla def ko ne génnal ci man te xamal ne ci man doo dellu ci man. Kan moo mën a génn ci Yàlla? Yàlla def ko wax ni génnal ci sama yërmande te xamal ne dama lay mbugal. Xam nga dafa xuloog Yàlla de, seytaane ku dëgër fit la. Bi mu xuloog Yàlla, xam lu mu ko wax? Gis nga sa jaam yooyee, sa jaam boobee nga bind mu nar a meññi, nga gënale ko man mi nga xam ne fu ne jaamu naa la fa, nga ma koy gënale, dinaa ko dikke kanam, dikke ko ginnaaw, gide ko ndeyjoor, dikke ko càmmoñ, yàqal ko, tabbendoog ñoom safara. Sunu borom dafa mën xuloo tamit. Xam nga lu ko Yàlla tontu? Inna ibadi laysa laka alayhi sultaan. Samay jaam dëgg, yow seytaan, doo mën ci ñoom dara. Jaam yooyu mooy ñi nga xam ne xam nañu sunu borom di ko jaamu. Waaye nag Yàlla nan nees koy xamee? Wax naa sànq waxu Cheikhu Murabbi. Cheikhu Murabbi, boo ñëwee, Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masalik, boo ñëwee da lay branché, da lay branché. Nan lay branché? Da lay jox ndigalu laa ilaha illallahu. Xam nga sànq lan moo tax sikkaru waa ji xaw ma daane? Daanuwuma, daf ma xaw a daane. Xam ngeen lu tax? Man Yàlla rek laa doon dégg ci li mu wax. Est-ce que bu nit dee sikkar, yéen a ngi teewlu lu muy wax? Laa ilaha illa allahu, laa ilaha illa allahu, ismu zaat baangu allah boobu moo jara téye. Kenn nekku fi ku dul Yàlla. Ñi koy firee ne amul benn buur bu yeyoo jaamoo te ñàkk gaa jaamu di indi loolu yomal xiyaam, loolu bokkaale la ba léegi, bokkaale dafa sew. Kon foofee yow psychologiquement yaa ngi bëgg teewal, yaa ngi bëgg a wax ne am na beneen buur bu mën a am. Yàlla dafa am beneen buur bu mën a am ci moom? Déedéet, kenn du ko firee noonu. Laa ilaha illallah mooy kenn nekku fi ku dul Yàlla. Li fi ne moo ko fi nekkal, moo ko fi bàyyi. Maa yan fod maa indikum yan fadu wa maa indallaahil baaqi. Ñun ñëpp moo ñu fi bàyyi te moo fiy des ci ndesam. Boo labee ci moom, boo dee ci Yàlla nag, Yàlla moo fay des. Na la ci doy Ahmadu. Bu amoon tableau fii ndeysaan mu gën a leer. Malheureusement suñu cant yi du am loolu. Des fois dee leen prévoir tableau. Ku mel ni Serigne Saliou mi, bu yaram bi tàngee mu am yu mu leen dóor, ngeen gëm. Sénégalais boo ko waxee wax kese du gëm. Ahmadu, yonent bi wax na ci hadis, mootu qablal mawt, dee leen balaa dee di ñëw. Boo dee ci Yàlla, Ahmadu boobu miim bi mooy dee. Boo dee ci Yàlla, boo dindee miim boobu, lan moo fay des? Pour ñu jàng arab, ahad moo fay des. Ahad mooy kan? Mooy kenn ki. Boo dee ci Yàlla, Yàllaa fay des. Moom li sëñ Saliou wax, nga dem ci marché bii ne da ngay jënd xaal, joxe 100 dërëm, ñu jox la xaal. Yow mën nga am xaal, am 100 dërëm, mën na nekk. Boo joxee 100 dërëm ñu jox lan, lan ngay am? Ah, boo joxee sa bopp Yàlla, lu fay des? Lu fay des? Ah, kon ku ne Yàlla nekkul ci yow, xanaa joxe woo sa bopp. Waaye kuy joxewul boppam nag, dañ la mos a joxe, dañ la mos a joxe, dañ la mos a joxe. Joxe nag ca bay mooy ba muy neex. Koo xam ne danga ko, boo ko jàppee mu jàpp la, boo ko jàppul mu jàpp la, boo musee jàpp ko balaa mu laa jàpp, muy borom. Ni nga koy jàppe nag mooy nga fekk Cheikh Mourabbi ku mën a xàggale ci suñu borom, nga jox ko sa bopp, ànd ak moom, nangu charte ya, mu jox la laa ilaha illa, ngay dàq di saxal laa ilaha, kenn nekk fi ku dul Yàlla, kenn nekk fi ku dul Yàlla, ba bés mu wucc al mu xëcc alquran, waxu Yàlla bi nga xam ne ku ci waat wax nga dëgg, ñem nga ci li ngay wax, mu tëj bunt ba, waat waat loola, won la sa jëmmi bopp, nga fëgg sa dënn, man nitu àjjana laa.
Lii mooy xam-xam bi nga xam ne mooy jëriñ doomu aadama, mooy xam-xam bi nga xam ne moo tax ñuy wër di waxtaan ak nit ñi. Loolu lii nag Sëñ Tuubaa moom la def ci ay cheikh yi mu cheikhaloon, moom la def ci ay doomam, moom la defoon ci njabootam bi yépp ak ñi nga xam dañoon ñëw. Xam ngeen moos naar yi doon jóge Medinatu Munawwara, di jóge mu xam kii Makkatul Mukarrama ñëw ci Sëriñ Tuubaa, alxuraan taxu leen a jóg. Bu dee tajwid ñooñu ko dàq, bu dee njàngam alxuraan bu neex ñoom ñooñu ko dàq, bu dee xam sharia xam nañ ko bu wér. Kon lu ñuy wut Tuubaa? Xam Yàlla, Yàlla lañ fay wut. Sëñ Tuubaa roof ci ñoom Yàlla. Moo tax sëñ Moo Jaw Pax bi mu fekkee Sëñ Tuubaa ca gànnaar, Sëñ Tuubaa gindi ko, dafa xëy na ana sultaanul arifina, fëgg dana man maay bàyyi way xam Yàlla ya. Demal, demal Paxa Jaw gi fa lay julee, laaj leen luy xam Yàlla, ñu leen waaye sëñ bi ay léppoon ak ay luppoon nga ñuy wax. Gis nga lu jiw wi jeexul loolu jógu fi, waaye lu baax mosu fee jóg, waaye wutukatu loo baax moo tumuranke. Lii mooy mbir mi. Xam-xam bi ñu leen indil jële ko ci ndigal boo xam ne jigéen ci Sëriñ Tuubaa, comme ni ma ko waxee, jaar fi mu jaar Cheikh Souleymane Niane mii gën a jege, ndax Cheikh Moussa gisatuñ ko ci saayir. Xam-xam boobu mooy jàllale jaam, mooy tax boo jàngee xasida mu baax, mooy tax boo julee mu baax, moo tax boo wooree mu baax, mooy tax boo jàngee alxuraan mu baax, moo tax booy nelaw sax mu baax. Xanaa yonent bi waxul ne nelaw ki xam moom moo gën jaamu bi Yàlla koo xam ne xamul. Alayhi salaatu salaam ci Makkatul Mukarrama, Madinatul Munawwara, def na ko aw jaam. Non, Makkatul Mukarrama la. Saa waay mi ngi naafila, mel na julli kaata yooyu, di sëgg ka sigi, di sëgg ka sigi. Am koo xam ne mi ngi nelaw fee, n'est-ce pas, bay xaran xor, seytaane bàyyi ki nga xam ne moom mi ngi naafila, ñëw di yee kii di nelaw. Yonent bi ne ko: yaa seytaan, yow man jaaxal nga ma. Yow kii di naafila, di def ay rakka, di def ay rakka, yow yàqoo julleem. Kii di nelaw nga bëgg a yàq ay nelaw. Mu ne: yaa Rasulallah, kii xol ba saa yu nooyee nokki laa ilaaha illallaah lay wax, Yàlla lay wax, Allah lay wax. Kee moom sëgg ak siggi dong mu lay def, gëmul tus ci lu muy def. Moo tax xaj day wane jikkoom. Xaj bu 3 heures matin jotee, muy mbow, ku xamul xamul, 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 ay ku xamul xamul, ku xamul xamul, ku xamul xamul, ku xamul xamul, bu xamoon nangu. Nangul leen Yàlla. Waxuñu leen ñun ngeen topp ñu, ay nit lañu. Waxuñu leen ngeen ñëw nekk suñuy moomeel. Ñun moomul dara, dañoo moom. Mënu leen doon suñuy ndenc, ku ñu denc du denc dara. Ku nu moom moomul dara. Ñun ay lantinoor Sëñ Tuubaa dong lañ. Gis nga la woon fa woon, Sëriñ Tuubaa cheikh yu mu cheikhaloon ñuy xamle Yàlla. Sëriñ Saliou Mbacké turandoo waa ji bi mu ñëwee moo taalaat gaa yi. Gaa yi yëpp dañoo nekkoon, ngeen baal ma ci li ma bëgg a wax, comme ay góor yu yoom, mënatuñu woon dara ci seeni soxna. Barke Borom Tuubaa, Sëriñ Saliou Mbacké ñëw def ko ci Cheikh Béthio Thioune, ci koo xam ne ci askan sax dañ koy xeeb. Cheikh Béthio Thioune taal àdduna bi yëpp. Sëriñ ku mu neex, man maa ko wax. Sëriñu keneen ak keneen, sëriñ bu mënul li Cheikh Béthio Thioune def, jarul xuloo, jarul xeex. Defal li muy mën, defal li muy def. Sëriñ bu man dem gànnaar gii, indi junniy ngel gëléem, 2000 gëléem, 8000 nag, 8000 kii, ku mën defal. Kooke ñu doon xeeb naan ñeeño la, moo ko doon def ci darajaay sangam bu tedd ba, te Yàlla rek la ko xamal. Bu gisee sëñ Saliou rek, gis jëmm ji ne daal di tëpparandiku nag, mel ni ko taqali ko sagoom. Est-ce que xam ngeen ne Yàlla la doon gis ci Sëriñ Saliou? Moo tax maam Saliou loolu la wax sànq. Gis nga ku dem ba gis Yàlla nekkatoo, ndax nit nekkam nekkul. C'est comme la beauté du soleil. Nit dafa mel ni rafetaayu jant. Gis nga jant bi lu mu rafet rafet rafet, balaa moo gën rafet mu dem ba fii xonq cur, balaa yàgg dootoo ko gis. Nit nekkut, dañ koo nekkal. Ki la nekkal nag moo nekk. Moo tax Pascal, benn prêtre chrétien, def ne woon: l'homme ne mérite pas le nom d'être, parce que l'homme est évanescent et éphémère. Seul Dieu mérite le nom d'être parce qu'il est éternel. Pascal nee na nit, wallahi nit taxul ñuy nax naan nit kii ku am la. Nee na nit amam dafay jeex, dafa am commencement bi, dafa am fin. Mu ne Yàlla rek moom mooy li am, moo fiy des, mooy nekk koo xam ne du fi jóg mukk. Pourtant alxuraan la wax: maa indakum yanfadu wa maa indallaahil baaqi. Xanaa Sëriñ Tuubaa wax ko murid yi di mbëkk miir yi, te pourtant Sëriñ Tuubaa lii la doon jund: kafaani yàlla baaqi wa ma mata starbada wa bi baqaa'i yasuru ahmada. Xanaa du Ahmadu moo ko wax? Yàlla fegal na ma dee, man dootuma dee, ci sama des ci lay béggale Rasulullah alayhi salaatu salaam. Xanaa ci desam bi tey jii, ci sa desam bi la béggale Rasulullah alayhi salaatu salaam, mi toog fii, moom mu toog fii. Wala gisu leen loolu yéen? Waa ji ci rax nag, xaw ma moo coupé suñu courant, xaw ma suñu essence moo jeex, wante moom bokku ci. Waaye ñun dañuy gis ci biir lëndëm, loolu du dara. Gis nga ko, bu ko defee lii ñu leen indil, xam leen ni yéen waa tund wi jot ngeen ci mbir yi nag, jot ngeen ci de, dëkk yëpp jot nañ ci. Serigne Saliou Diouf bii ci boof, Serigne Saliou Mbacké moo ko def ci moom. Am na nu mu tuddoon de, mu dem mu seexal ko ci 3 fan, mu sol ko Alquranul Karim. Xam ngeen loolu du neen. Ana ñu doon jàng fii du boofu lañ dëkk. Boobu xanaa amul jamono, góor gi mi ngi ma koy nettaliwaat léegi, xanaa amul jamono boo xam ne boo fu julee ñu leen a buub ko. Buubal. Ah, tey jii ay ñu dëkk boobu, xale yi dëkk boobu ñëw fii di yëkkati xasidaay Sëñ Tuubaa. Yéen xamu leen ni Sëriñ Tuubaa borom jamono. Xamu leen Sëñ Tuubaa li mu yor du ay caaxaan. Sëñ Tuubaa moo yor lamp ngëneel. Sëñ Tuubaa moo yor saabu ngëneel, gàtt jaaxalu ko, jox ko Cheikh Ibra Fall mu tàllal ko. Te gis ngeen murid yi, murid yu bëri ay truand lañ. Ngeen baal ma ci li may wax. Xam nga lu tax murid yu bëri ay truand lañ? Ibrahima, mën naa wax sax truand sax, ngeen baal ma de, li may wax nii damay jàngale rek. Mën naa wax ni sax ay murid yu bëri ay sàcc lañ. Da ngeen may déglu rek. Xam nga moom balaa ngaa toj gëm ñu sàmm nga xam lu mu wëlis. Xam nga lan moo tax ma ne murid yu bëri ay sàcc lañ? Waaye buñ la nee Cheikh Ibra Fall mooy Baabil Muridin, mooy Cheikh Ibra Fall mooy buntu yoonu murid. Cheikh Ibra Fall lu mu jëlee ci Sëñ Tuubaa? Waaye wax leen, tontu yéenay tontu. Cheikh Ibra Fall lan la jëlee ci Sëñ Tuubaa? Kenn ñemu maa wax woor. Sëñ Tuubaa, Cheikh Ibra Fall mi wooroon ba woorloo muus ya ak liir ya, xam nga wutiwul woor ci Sëñ Tuubaa. Ah, Sëñ Tuubaa bi muy ñëw doomu soxna la woon, Jolof googee damel teeñ, moom dafa doon buur, ab buur la woon, ku teddoon la, mu bàyyi loolee yëpp ñëw topp Sëñ Tuubaa ngir jëm Yàlla. Cheikh Ibra Fall bi mu ñëwee def na Sëñ Tuubaa damay topp tànk Yàlla ba Yàlla dugg sa kër gi, boo dul Yàlla wan ma fu mu ne. Sëñ Tuubaa jox ko baatu laa ilaaha illallah. Waa léegi buñ ne mooy bunt bi, kuy dugg ci kër fooy jaar? Waa kon murid yi ñu naan laa ilaaha illallaah mooy bunt bi, laa ilaaha illallaah mooy bunt bi, balaa xasida yi, balaa alxuraan bi, balaa makka, balaa julli, balaa leneen, ñuy lànk. Ay sàcc lañu, bëgguñoo jaar ci bunt bi, ci fenêtre bi lañ bëgg a jaar, wala ñu bëgg a jaar ci plafond jàmbur bi. Yoonu murid bii ku jaar ci fenêtre bi ñu dóor la bal. Barke Borom Tuubaa, ku bëgg a jaar ci plafond bi ñu dóor la ngot, kuuru Bay Faal lañ lay dóor. Jaaral ci bunt bi rek. Gis nga Cheikh Ibra Fall mënul ñàkk ci yoonu murid. Moom wax na ni yoonu murid bii bu doon am day am tur, ndigal lay doon, ndigal lay tudd. Mos ngeen gis koo xam ne ñeme naa wax dara ci yoonu murid te amu ci ndigal? Lii ñuy wax ni ndigal lañ ci am de. Gis nga bu doon ay kasaw-kasaw, yéen ñu njëkk sànni ay xeer, yéen a njëkk a newee ñii lu ñuy wax ni amul ndigal bu wér. Xam nga Sëñ Tuubaa lu mu wax dëgg la. Jaar leen ci yoon bi, jaar leen ci bunt bi. Wa atu buyukum bi abwaabikum, loolu la Sëñ Saliou. Dee leen duggee kër yi ci seeni buntu. Waaye nit ki ñëw, buntam a ngi nii, nga bëgg a jaar ci fenêtre bi. Fenêtre yi léegi sax kenn mënatu ca jaar, dañ koo gris. Yoonu murid léegi sax dañ koo def ay gris. Jaar ci bunt bi rek, wala ngay nu ngay mbuba murid fekk ab marit nga. Gis nga, man ngay xoolal barke, ngeen baal ma de, baal leen ma nag, parce que yenn nit mën na yaakaar moom. Gis nga man mii waxuma lu neex kenn, waxuma lu naqari kenn. Billahi lazi laa ilaaha huwa ghayruhu, Yàlla rek moo tax ñuy wax. Da ngay gis ngóor soo xam ne mokkal na benn xasida rek, fëgg na ne ab murid laa. Fu mu nekk ab murid? Murid mooy lan? Mooy ki nga xam ne ci biir murid ñu ngi ko tëgg ci fi'lu arada. Arada ci arab mooy bëgg, vouloir. Ab murid lu mu namm? Muridu leehi, nam ma dem ci Yàlla la. Waa léegi am na murid, am na murid sàcc, am na murid café sax. Am ñoo xam ne bu ñu xëyee te jëluñu dose café duñu liggéey dara. Am na murid jigéen, bu ñuy daanu fi jigéen ñi féete la ñuy daanu, bu ñuy jàng fi jigéen ñi féete la ñuy xool. Nañ waxante dëgg waaye, waaye nañ waxante dëgg. Gis nga murid taxul nga dem fenn, muridu leehi namm la. Mais nag est-ce que àgg nga Yàlla nga namm? Yow namm nga ceeb, am nga dépense, am nga soxna bu la ko mën a toggal, loo koy wax? Toggal ma ceebu jën penn mbay. Penn mbay moom xam naa bayreem moom ci ceeb la. Ñu rëgalal la ceebu jën penn mbay, nga dóor ba gàtt. Namm bi nga ko namoon, sa soxna soo xam melu ni soxna si Cheikh Moussa wax, defar na la ceeb bu neex, nga dóor ci ba gàtt. Léegi nga namm Yàlla, nga seet waa ji jàpp ne doy na la ci Yàlla, ngeen di dem rek. Cheikh Ibra Fall ne ah yoon bi, nee nañ yoon bi, ah yoon boo gis ci dëkk la jëm, ana koy dëkk ba? Xanaa xam leen man maay yoon bi, Sëñ Tubaay dëkk ba. Waaye léegi nag kan mooy dog yoon te doo àgg mukk fi nga jëm? Ku àgg àgg nga de, ku àgg àgg xam nga ne àgg nga de, ku àggul it booy nax sa bopp it xam nga ne àggoo. Gis nga ku mokkal xasida, jërëjëf, mokkal nga xasida. Ku mokkal alxuraan, mokkal nga alxuraan, jërëjëf. Ku mën julli 100 rakka mën nga ko, jërëjëf. Ku mën joxe sa azaka baax na. Ku mën dem Makka am nga yiwa. Waaye nag giñ naa ko ci la xam Yàlla, xam Yàlla la. Boo xamee xam nga, boo xamul xam nga. Te mënoo loolee yëpp du yéwén mukk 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 tànk xamoo Yàlla. Mos ngeen gis kuy chauffeur buy dawal ci amul permis?
Day làqatu de. Heure bu ko police jàppee keroog, ah, xool leen Sidi Diop, woykat boobu du moo fi doon dawal, yaakaar ne dafa siiw rek, mën na dawal te amul permis. Fu mu mujj? Joomaay ñoom noq ko ci kaso ba, mu ñam kaso. Bi mu ci génnee, ana booy boobu doon sonal ñoom Sonko rek ci plateau yi, booy bi sant Ndoy, ndeke moom tamit amul permis, jël attestation jàmm. Ànd booy bi, ngeen baal ma, ñu ñuus ko ci kaso bi. Yàlla xam na ko. Gis nga ko, gis ngeen, bul nax suñu bopp. Gis ngeen, ñun ay murid lañ comme yéen de. Giñ naa ko ci Yàlla, xale yi, xasida yi xale yi di yëkkati nii, lépp xam nañ ko. Waaye moom jël lépp dafa rafetul. Xam nga, bu ngeen ñëwee fii, ngeen vraiment ngeen bokk ci tund yi di kuréel, ngeen ñëw fii, Ablaye di sant, ñun ñu sant ba bari te joxuñu leen, dafay mel ni yëgguñu leen, dafay mel ni faalewuñu leen. Xasida yi ngeen gëm, moom lañ gëm. Lii ñuy wax ci xasida yi lañ jóge. Ax falila siran masula xoban wala ilaha illallah. Xanaa waxu leen ko sànq fii ci seen biir kii. Bëgg gi ma bëgg baatu laa ilaha illallah, xam gi ma xam baatu laa ilaha illallah, fa la Yàlla dëxëñ sama secret. Na la ci doy bi muy def isolement ak mortification, moom Cheikhul Khadim Samba di wër Yàlla, day dem, lu weex rek la daan sol, day dem, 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 dem toog ci suufu garab di tagg Rasulullah alayhi salaam mu ngir xam Yàlla. Ba yére bi mën naa dem ba dann bu ñuul kukku. Sëñ Mamour Anta Sall dafay wax daggalaat joor yi ak sàmm yi, fu ngeen gis Ahmad rek indi leen ma ko. Bu ñu demee di ñiy sàmm ba gis ko fenn, ndeysaan, ñu ne ko sa baay da lay laaj. Dafa amoon taalibe nag sëñ Tuubaa, way juróom bi muy dund dafa doon nëbbutu rek. Bu ñu ko waxee loolu rek, Ahmadu ñibbisiwaat. Bu ñibbisiwaatee sangu, ñu solo, ñu sumiwaat, changé ay yére, balaa yàgg rek mu riirat baa ji dem. Xam nga boobu jamono jo, xam nga lu muy def? Mortification lay def, lu raw koor. Ahmadu day jël loxo bi camp ko ci déeg yi, muucu, jël xobu garab yi di dund ngir wër Yàlla. Ba benn ngoonu alxemes, lii ma leen di wax, ba mel na ngoonu alxemes, waxuma gént, waxuma dara, yonent bi feeñu ko en chair et en os, comme nii may xoole Baye Zal, Baye Zal di ma xool, Baye Jogo di ma xool, yonent bi feeñoo ko noonu, xamal ko Yàlla. Mu ne arrêté nii siru rasulillahi wa qaala laa ilaha illa Allahu. Yoonu murid dafa am fu mu jaar, Sëñ Tuubaa dafa am fu mu jaar ba agsi fu mu agsi. Sëriñ si da leen di war a wax loolu, bañ leen a nax. Waaye doo tëb tëb rek ñëw rek di duruus, du noonu. Dafa am la bunt bi ngay jaar, Cheikh Ibra, ñu defar la ba noppi. Noonu lay demee. Mu ne arrêté nii siru rasulillahi wa qaala laa ilaha illallah. Yàlla wuññil na ma mbootu Rasulullah alayhi salaam, nee na ma lépp ci baatu laa ilaha illallah. Xanaa yonent bi waxul afdalu du'a, afdalu zikr kalimatu laa ilaha illallah? Xanaa waxul ne afdalu du'a alhamdulillah, man kaana xayra kalaami, man kaana xayra kalaami laa ilaha illallah daxala jana bi xayri xisaab? Xanaa yonent bi waxul ni képp koo xam ne yaa ngi sukuraat, mu mujj ci sa lamiñ nga wax baatu laa ilaha illallahu, yow dem nga àjjana bi xayri xisaab, ci kenn du la xisaab, kenn du la mbugal, kenn du la xisaab? Xanaa looloo tax nit ki bu feebaree, charia ne la bu ngeen ñëwee ci wetam dee leen wax laa ilaha illallah, mais bu leen ko wax, wax leen ko. Yéen da ngeen di wax laa ilaha ngir mu toppandoo leen pour bu ci dee rek dem àjjana. Alayhi salaatu salaam bi muy doog a feeñ ci Makkatul Mukarrama, di dugg ci kër yi, ci mbedd yi, ci marché yi, lan la doon wax jaami? Qul laa ilaha illa tuflihu, wax leen laa ilaha illa ngeen texe. Ñu ne doomu Abdullah ak Amina dof na. Baat boobu mooy doxal lépp, baat boobu mooy lépp. Baat boobu nit ki bu juddoo moom la indaale, muy leer. Dafa war a jaar ci cheikh murabbi mu yeesalaat ko ko, mu koy dund nag. Bu faatoo dem xajana, dëkkaaleeg borom bi. Moo tax muridu leehi dafa war a dem ba nekk ab aarif billaahi. Bu jógee ci aarif billaahi day nekk ab muraad. Murid àjjana taxu koo jóg. Loolu dama bëgg mu leer. Murid àjjana taxu koo jóg. Àddanay àjjanay gàcce dafa am. Àjjanay gàcce, àjjana am na ay pauvre, am na ñu ñàkk. Gis nga àdduna bi noo gisee nit ki am këram mu rafet, mu génn sol yéreem bu rafet, baraaye, bu ñëwee ne la sëñ bi 100 laa bëgg, nga yaakaar day dóor wala ay borom kersa la rek. Te day xool ku yor kurus, ku xaw a maandu, mu xool ne kii si yiw na, kooku lay in peto. Du ñëpp lay taxawal de. Ndeysaan, kooku dafa ñàkk te gor la, te sol am na yére yu rafet. Nga yaakaar ni ku am yére yu rafet soxlawul. Ah kay, dafay suturaal boppam. Nga gis mu ñëw wokkos na sëñ bi dépense amul de, wala nga xool ko, xool lu mu sol, nga bëgg koo juger ci lu mu sol. Déedéet, dimbali ko rek ngir jëmm Yàlla. Am na kër gu rafet, yor na si, sol na si yére yu rafet. Yére yi xamoo dañ ko ko may wala dañ ko ko lebal wala da koo àbb, mais il est dans le besoin. Àjjana am na loolu, àjjana ay gàcce am na, àjjana ay pauvre am nañ fa. Waaye ku am ngërmande Yàlla da ngay dimbalee. Lii lañ leen indil. Seen doom ñëwoon ànd ak ñun depuis 2000 ñaata, Ana Abdallah moom fekkewul sax waxtaan bi. Ah, 2018. Ah, Ablaye Sène bu Kër Makoddu mooy tontu. Ablaye Diouf depuis 2000 lan la woon?
2015 la woon.
2015.
Waaw.
Ah, 2015, gis nga ko. 2015 ba léegi. Ah, papam wax na ko sànq ci biir. Comme moom Ablaye bi muy ñëw expliqué lu papam Kër Makoddu la dox la ko joxoon ci Baye Daouda, imaamu Kër Makoddu, chef du village, imam. Ah, mbokk yi jàpp ne Ablaye sànku na, boole ci nit ñi di ñu yàq suñu der, yàq der yoo xam ne Ablaye mi ngi kër Yàlla, Yàlla bi. Nee na kooku boo ko nuyoo rek topp ko. Ñii naan gis nga boo naanee ci kafeem yee da nga koy topp. Gis nga bu ma mënoon loolu, sama oto laay duy ay mbandaari kii ay xoolal ay déedéet, thermos dafa tuuti bay daal. Barke borom Tuubaa, 404 mbaar laay luye def ci bërigo café. Kër yëpp, adduna bi yëpp dinaa leen war jox leen café. Waaye gis nga buñ ñu toppee ci Yàlla lañ leen di yóbbu de. Ñun duñ la wax suñu baay, duñ la wax suñu yaay, duñ la wax kenn, Yàlla rek lañ lay wax. Gis nga benn instant sax yonent bi sax duñ ko tudd. Bu kenn yaakaar loolu ay caaxaan la de. Gis nga Yàlla moo amal yonent bi, moo amal Serigne Touba. Hee hee, Serigne Touba kuy sëriñam? Maa ngi leen koy laaj fii ci kaw suuf, na ma kenn wax ni kii mooy sëriñu Serigne Touba. Xanaa ngeen baal ma, xanaa Serigne Touba dafa xeeb nit ñi? Lu tax Serigne Touba kenn du duut baaraam ne la Serigne Touba kii mooy sëriñam, te moom muy sëriñu ñëpp? Loolu tawhid la. Boo àggee ci Yàlla dootoo faale kudul Yàlla. Moom la Baye Sall wax. Sa sëriñ bu la xes a àggal Yàlla ci Yàlla, xam nga lu fa xew? Couleur rek moo fa des, couleur ginnaaw lay féete. Mais nekkul sa dur dara de. Télé bii bu ma la taalalee télé bi nee la seetaanal match Liverpool, góor gi Liverpool ak kan? Góor gi laa bëgg a tooñ rek, xam xamu ci dara, wax na dëgg. Liverpool ak Manchester United, ma taalal tal ne la seetaanal fi football bi ba pare, ma ñëw taxaw ci kanamu télé bi def nii, nga am sama xaftaan bu rëy bii, taalal naa la télé bi ba pare, ma ñëw daal di taxaw ni def ni sama xaftaan boo loo ma rusul, loo ma war a wax? Déet, puus rafetul, doo wax sa sëriñ puus la. May ma nga da nga koy naan sëriñ bi doo télé bi, jeex na. Sëriñ bi doo télé bi, tu n'es pas transparent, du ma la mën a xool gis télé bi. Sëriñ bi dalay seetlu rek, télé bi dina xam ni nga wax. Mënoo taal ne télé ba pare bëgg nekk télé ba. Ku la xamal Yàlla mënatul nekk si Yàlla, Yàlla la xamal, yéen ñaar yéen ci yem. Moo tax Mame Moussa naxul kenn, nee la lii ma leen yoor, yii lañ ma yoor, xaw ma yonent laa, xaw ma du ma yonent, waaye li ñu yooroon yonent bi ci Makka moom lañ ma yoor fii ci daaru Kër Mor Khourédia Cissé. Mu ni lii bu ma leen ko xamalee tànneetuma leen ci kóllëre rek moo fay des, ngir defoon na lu rëy, ngay jaamu Yàlla, moom muy jaamu Yàlla. Mën na dee, mën nga dee sax te du ko yëg. Kon nag li ma wax sànq ci biir kër gi laay waxaat. Waay waay Baye Sall, sëriñ boo xam ne Baye Sall xamul ni ñàkk nga dépense, xamul ni sa doom wopp na, xamul ne yow ci sa bopp wopp nga, sëriñ ba xamul dara, ba nga ne cadavre, ba nga dee, ngeen baal ma parce que doo soxlu teggin, ba nga génn àdduna, néew baa ngi fii de, sa mbokk yëpp daje nañ de, gas nañ pax bi ba mu xóot ba pare de, nee na gasaguñu sax, ñemewuñ ko, ñu ne noo xaar leen sëñ Abdou Mbacké borom baax, xaar leen sëñ Abdou borom baax. Xoolal sëñ Abdou jël temps nag, Touba la war a jóge de, jël temps ngeen toog 10 heures di ko xaar. Sëriñ bi yee, sëriñ bi midi la yeewu de, ñeme woo koo yee. Nee na sëriñ bi buy nelaw kenn ñemu koo yee. Sëriñ buy nelaw sax laa xamul ban sëriñ. Sëriñ buy nelaw, sëriñ Tuubaa mos a nelaw. Sëriñ bi day nelaw bu xolam sedd guy, mu jógee Touba ak xaftaanam ñëw nag, du wax de, géwél moo koy waxal de, toujours day ànd ak géwél. Comme ñun ñii suñu géwélu bopp lañu, nii ñuy waxee nii kenn duñu gaaw a gëm. Gis nga ko amul xel doonu gëm. Da ngay naan sëriñ yi nga xam dañoo bëri wax, bu ñu ñëwee di wax rek, di wax rek. Waay waay, loolu la war a demee. Sëñ Tuubaa fii ci Njaareem moo doon dëbee laa ilaha illallah, taalibe yi aw sëñ Tuubaa fii ci Njaareem, kenn ñemul weddi loolu. Fii ci Njaareem sëñ Tuubaa moo doon dëbbe sikrulaa, taalibe yi di ko aw. Boobu Cheikh Ibra Fall ñëwagul. Billahi lazi laa ilaaha huwa xayruhu. Loolu kenn du ko weddi ci yoonu murid. Dégg nga ko, sëñ Abdou Mbaaxe borom baax, ñu koy xaar. Néew bi day moom bu amul galaas lee mu yàqu, kenn ñemul wax fii lañ koy suul ak fee lañ ko suul, déedéet. Xamul woon ne ñàkk na dépense, xamul woon ne wopp na, joxewul sax 100 dërëm ci ordonnance yoo xam ne mbokk yi daw nañ ba dee. Sëñ Abdou ñëw nag ne Abdallah, Abdallah jiite ko, moom du ko jiite de, Abdallah taxawu ko.
Abdallah taxaw, moom day nañ ko yóbbu Touba te jóge Touba, xanaa moom mënul wax indi leen ko. Wala bu ngeen ko ñaanee, ah sëñ bi nag buñ la doon ñaan ñu suul ko, ah bismillah nañ dem. Gis nga bu ngeen demee di suul, doo gis sëñ bi jël peel, doo gis mu def dara, fee lay taxaw ak xaftaanam, bëggul sax suuf laal ko. Yéen mbokk yi yéen a koy yoor, jóor ko suuf, sëriñ bi tàllal loo xam ne da koy ñaanal. Lan la koy ñaanal? Est-ce que xam ngeen ni Sénégal dëj nit moom lañ gën a mën ni faj nit? Léeg-léeg nit dee fekk ñàkk jëkko ñàkkum njëndum ordonnance moo ko rey. Buñ ko dimbale woon ci ay ordonnance am, mën na am du deegum, parce que dafay dem ba moteur bu nekk ci biir jëmm ji attanatu ko. Gisoo suñu oto yi, da ngay jékki-jékki saa oto bi carcasse bi baax na, mais moteur bi moo yàqu. Nooy def? Mais dem wutaat beneen moteur ji par monté waat, boo cuqee rek mu dem. Doomu aadama dafay dem a dem ba jëmmam ji dootul attan moteur ba. Jëmm ji bu mënatul dem, moteur bi nu muy def? Day toxu. Buñ ko dimbali woon defaraat jëmm ji, loolu moteur bi du toxu. Mais ñu koy seetaan di ko seetaan ba kooku faatu, ñu ñëw reyal ko ñetti nag, juróom-ñaari nag, 12 nag, ñu ne dañ koo fonk. Waay waay, kuy lekk nag yi? Moom mi faatu moo koy lekk. Mbiskit yi ngeen fay joxe, ku koy lekk? Moo koy lekk. Bilaay, bu xamul woon Yàlla keroog perte na. Lii moo tax ñuy wër di wax, sonn ci lool, dégg ci lu ne. Ñun kenn gënunoo bëgg lu baax. Du mu wax baax, parce que boo ne dangaa baax, nit ñi da ngay rek di jëmale sa côté. Ñun du ñu sàcc, du ñu fen, du ñu tappale, du ñu njaaloo, du ñu naan sangara. Billahi lazi laa ilaaha, du ñu biddanti. Li ngeen di def la ñuy def. Mais dañoo gis naxaate bi bari, suñu mbokk yi ñu leen di nax rek. Xanaa a seereer, a seereer ka yafel reti Dakar, ya wen wiin we ndefna montagne, ko o ga'a te xana ka soqa o reta ci'el ceeb xooñ to na lafa um mene a geekay 300 000 na lafa um na ndetna o ret sadexel xooñ ɓiwax ine mene mbugo ndef mbinaan Dakar. Kene jamu léeg-léeg te ngar saraci na andoona saraci na andkiro oxu fi'naana te ñak toot fambe wala te ñak toot mbaal a gar andkiro oxu jigna fudala xu te jamnaan te lem refe o mi an o ne'it ka gon la a ne'tin simongol la ya ana ngi simange Diouf, a ne'tin Diouf parce que andiro oxu fi'naana. Elles sont des bonnes à tout faire. Kër jàmbur ngay lekk, loger foofu, ñu ne 15 jours ba 15 jours ngay dem, nga nekk seen jaam. Waxuma mbindaan ngir lan, ngir amoo, mais boo amul dese sa ngor. Ñun séeréer yi dafa jot ñu xam ne Serigne Touba li mu waxoon, Buur Sine Coumba Ndoffène mii sama yoon bi ci ngóor ak jegaan lay mujj, loolu agsi nañ ci. Cheikh Ndigal Sène na leen ci doy. Njàmbur Seen bi li mu def Njàmbur Seen gisu leen ko xanaa? Sëñ Ismaïla Diouf Kamadou xanaa gisu leen lu mu def Kamadou? Mbàkke Mbàkke yi di ñëw mu leen tàllal leen seen maam a ngi nii, te dañuy tàllal te waxul na leen dëgg. Day gis Sëñ Tuubaa lu wér. Ñun ñii Yàlla la ñuy gis nag, di gis Sëñ Tuubaa, di gis yonent bi. Billahi lazi laa ilaaha huwa xayruhu. Ah, nit ñi sant ñi sant Diouf sant Sène moo tax nit ñi duñu gëm. Ah, kon nit ñi sant la ñuy jaam, loolu la. Sénégal kon boog sëriñu sant boo santul Mbàkke ñu ne Cheikh Bamba mënul baax. Hee Cheikh Bamba ku ko bind? Cheikh Abdoulaye Yakhine Diop daf daan wax naan li fi indi Diop moo fi indi Mbacké. Baye Fallu Cheikh Ibrahima Fall moomu moo gisoon Serigne Touba di naafila rek, di naafila rek, di naafila. Mu bàyyi ba Sëñ Touba sëlma, mu ñëw ne ko: sëñ bi, yow sa julli gi metti gi kat bëggoon naa dimbale la yóbbu la ci sama sëriñ bi. Gis nga sa julli yii ngay julli, billaay boo àggu ci Yàlla da ngay sonal sa bopp. Xam nga woon kuy Sëñ Touba? Te Sëñ Touba dafa Cheikh Ibra Fall mu ne ko boo demee nga ne sëb sëriñ gis naa sëb sëriñ. Cheikh Abdoulaye Yakhine Diop daal di ñëw di nettali sëriñ sëñ Fall, sëñ Cheikh Ibra Fall li mu wax sëriñ bi. Cheikh Ibra Fall daal di ko yëkkati def ko nii, ne ko giñ naa ci Yàlla bu ma ko rusoon tey jii doo fanaan ci kaw suuf. Xanaa xamoon ne kooku mooy ki ma defar. Julli yóbbul kenn ci Yàlla. Gis nga julli li ci Yàlla wax dafa leer: wa aqimi salaata inna salaata tanha anil fahsha wal munkar. Loolu rek lay dindi. Jullil ngir julli day tax nga bàyyi lu bon ak lu nu sib. Waxul jullil ngir julli day lay yóbbu ci Yàlla de, waxul loolu. Fi mu waxee ne da ngay yóbbu, dangaa bëgg, dangaa war a yóbbu ci Yàlla, dangaa war a dem ci Yàlla, mooy ci suratu Muhammad: fa alam annahu laa ilaha illa Allah wastaghfir bi danbika wa lil mu'minin wal mu'minat ila al axir al aya. Xamal ni laa Yàlla mooy laa ilaha illallah. Xam ngeen gars yi dañuy tudd laa ilaha illallah rek, Yàlla waxul tudd de, def ne faalam. Ku jàng arab war ngaa dégg loolu, te loolu waxu Yàlla la. Xanaa dañoo gëmutul waxu Yàlla? Faalam la wax, waxul waskur. Faalam annahu laa ilaha illallah wastaghfir bi danbika. Ñu jàpp ne ci Muhammad rek lay yem, mu ne walil mu'minina wal mu'minaat, jullit ci góor yi ak jullit ci jigéen ñi. Xam leen ni Yàlla mooy laa ilaha illallah. Bu ko defee ngeen jéggalu seeni bakkaar, mu jéggal leen.
Est-ce que xam ngeen ne ku xam Yàlla, bilaay, benn laa ilaaha illallaah boo wax te wax ko ci dëggu, waxoo ko ci ngistal, Sëñ Tuubaa nee na moo gën jaamu Yàlla at bu nu nangu. Gaa yi, yéen xam leen ko Sëñ Tuubaa. Mbër la nag moo xam ne mën na wéyale, mën na caxabal. Sëñ Tuubaa mën na uppercut tuy nga daan. Sëñ Tuubaa mën na padd. Sëñ Tuubaa, barke borom Tuubaa, lépp la mën. Gis nga moom nag, Sëñ Tuubaa mooy Sëñ Tuubaa. Bu ko neexoon nga ñëw léegi nga sakkatal ko kubéeru sakket, mu ne la Yàlla gërëm na la. Ku ngeen gisati muy def loolu, xanaa sax nga ñaan ñoom. Barke borom Tuubaa. Gis ngeen, wëri leen góor Yàlla yi, li Baye Zal wax, natt leen gaay yi ba xam ne góor Yàlla, gis nga lu fi li jiwu jeexul, loolu jugu fi. Wutu ko lu baax moo amatul rek, mais lu baax nga fi. Léeg-léeg nga dégg nit ñi naan jamono dafa changé. Jamono changé wul, nit ñi nekk ci jamono ñoo changé. Bés ku tedd ki Sëñ Tuubaa dafa dajale mag ñi, mu ne leen: ndax asamaan bii tiimoon Rasulullah alayhi salaatu salaam, ndax sunu borom da koo dindi indi beneen asamaan? Ñoo ko déedéet Mbàkke. Mu ne leen: ndax suuf sii nga xam ne ci la daan dox di xare, di rey ñu koy rey, ñuy gaañ ñoñam, muy gaañ, ñuy nangu alal, muy nangu alal, ndax suuf soos sunu borom da koo lem indi beneen suuf? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne ana lu ma leen bëgg a wax? Ñu ne teg ne Mbàkke lot nañ ci bëgg a xam li nga bëgg, ci xam li nga bëgg a wax. Mu ne moos day dama leen bëgg a wax ni lu baax mosu fee jóg, waaye wutukat lu baax moo tumurànke. Moos day jar na sol dalu weñ, di dox, di dox, di wut loole ba dal bi fënax, gisoo ko, waaye du tax nga dëpp. Mooy li leen di waxtaan lii xaayaan ku dégg séeréer. Ablaye li mu doon nettali sànq, ni mu ko nettalee du noonu. Sa waajur bii dama lay corriger nag, ku santul nit doo sant Yàlla. Man mii di sa sëriñ, balaa nga maa sant, santal sa baay jii. Bi ma lay laataa xam, magum jëmm laa la xam. Ku la def mag, ku la doon jox nga lekk, ku la doon jox nga naan, ku la doon wodd, boobu xaw ma la. Sëriñ dafa fekk taalibe bi nekk mag ba pare. Kan moo fi am sëriñu liir? Sëriñu parental ku ko fi am? Noo ko yóbboo ci Yàlla? Xale ndaw yi lay topp sax te am na amaguñu benn âge yi, ñeme nga leen wax xam Yàlla wala nga àggale leen. Kon sa baay ji meññ la, yar la, yor la ba nga màgg, gis ñu topp ñu, moom nga war a njëkk a gërëm. Gërëm nga ko sax, damaa bëgg mu gën a leer rek. Gis ngeen waxu dof yooyu bu leen ci bokk, waxu dof yooyu bu leen ci bokk. Ndey baay, d'accord naa, mais dafa am wax yoo xam ne waxu biir néeg la, am wax yoo xam ne waxu biti la. Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, bu génnaan bëgg a waxtaan, day ne taalibe yi: ndax asamaan si dafa xiin? Xam nga lu mu leen bëgg a laaj noonu? Ndax ñun suñu jootaay dafa rax ñeneen ñoo xam ne bokkuñu ci xadra bi? Bu raxee, ñu ne ko si dafa xiin, mu ne kon nañ waxtaan ci lislaam. Buñ ko nee déet si Malick xiinul de, mu ne kon nañ wax lan ci xadra bi. Am loo xam ne bu ma nekkee ak yéen, man ak yéen képp ci daara ji, sëñ Saliou mii bu nekkee ak taalibeem ñoom ñëpp.